مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني
Nga xamante ni dañ koo jël teg ko seen kanam muy seen jëwriñ, di leen ñaanal naal yi ngeen di tàmbali di ko def, suñu Borom yeggale leen ko ci kàttanu Yàlla ak Yonent bi ak Sëriñ Tuubaa. Ndax lii wax dëgg Yàlla dal na am xel, te it lii lu rafet la loo xamante ni képp ku ko dégg rek te am yéene ci kër sëriñ bi, da nga ci am pas-pas bu baax te da nga ci tàggiwaat sa bopp. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di leen di ñaanal bu baax, ndax lii kat wax dëgg Yàlla alhamdulilahi rabbil alamin rek la ñuy wax. Ndax sëñ Modou Kara Sylla mii, képp ku ko xam mënul jekki-jekki rek yëkkati dara jox ko kenn na ko defal ma, ndax yéen ak pas-pasam. Waaye nag képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak moom te wëlbatiku lii nga xamante ni sos nañ ko nga def ko ci fas yéene kenn ku ci nekk di ci soññ sa bopp, di ci tàggi sa bopp, loolu moom alhamdulilahi rabbil alamin rek lañ ciy teg. Sant Yàlla te di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal bu baax, wax dëgg Yàlla suñu xol seet bu baax, suñu xol seet bu baax. Ñu ngi lay ñaanal yan bi nga yanu ci kër Serigne Cheikh Sylla Diwane, Yàlla na ko suñu Borom woyofal tooy ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Di ko ñaanal taalibe yi nga xamante ni ñoom it ginnaaw Yàlla ñu ngi si ginnaaw laxasaay te lépp loo leen digal rek ñu di ko def. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen ñaanal. Jërë ngeen jëf.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد